Mohamed, tuuma. Maanaam dangay dégg ñu naan tuumaal ko yéeg, lan mooy tuuma daal? Ak ñan lañ ko war a def ak nuñ ko war a defee?
Ak it ndax amoon na fi bu njëkk wala?
Ak it ndax jullit dana ko Waaw, ak tuuma ndax amoon na fi. Tax fi mu ne nii moom tuuma ji bari na moom, yaa ngi si teg sa bët.
Waaw, mais xam nga tuuma yére la. Tuuma yére buñ teg la, balaa nga koy solal kenn natt ko yow.
Natt.
Waaw, tuuma yére la rek buñ teg, mooy yow yaa koy jël sol, xool ba xam yow jot na la ba pare. Baat booy bëgg a yéen nit nattal boo ma arrière ñi ci TikTok bi di wax lu ñaaw, seetlu ñi ci nekk ñëpp lu ñu leen waxal attanuñ ko. Koo gis mu ñaaw làmmiñ attanul ku ko xas.
Moom kay loolu jaaxal na ma. Lu tax loolu?
Koo gis mu ñaaw làmmiñ laa wax, attanul ku ko attaqué. Xoolal ki dàq attaqué waate, boo ko attaqué énervé nga ko.
Lu tax loolu?
Ñaari sàcc yu bokkul fu ñu jóge xajuñ ci benn kër.
Dégg naa dëgg, wallaay dégg naa dëgg.
Ñaari sàcc, yow ngay sàcc, may sàcc, ñu daje ci benn kër, par force sàcc gi day yàqu. Parce que mën nañoo daje ñun ñaar ñu bëggandoo benn table.
Toog di ko xool.
Doo ko yóbbu, duma ko yóbbu. Dañu mujjee xeex mbaa ñu génnaat kër gi. Mais lu tax ñuy wax ni tuuma alalu gor la, diis gi mu diis moo tax ñu dalalee ko gor la magu ndar yi daan def. Bul muccaat parce que day wàññi sa xel. Bu dagg nii parce que day yàq wërsëg. Dañuy xool fi ñu la gën a mën a yare, ñu yare la fa te duñ la gaañ. Bu dee da ngaa bëgg a jàng di njëkkante, nga naan comme muccaat day wàññi xel, mais fu muccaat di wàññi xel? Fan la dagg we? Yooyu yëpp muy ay éducation ñu lay may. Noonu la tuuma mel. Xam nga tuuma mënoo taxaw fépp seetal sa bopp.
Dëgg la.
Te li nga wax ne bari na almeer yoo fii ku fa tëdd, ñaar ñoo ci ëpp: ku topp dignité ba tëdd fa ak kuñ tuumaal ba mu tëdd fa.
Est-ce que
Xanaa moom topp sa dignité daa metti.
Topp dignité maanaam?
Mooy jaay comme ça, demee sa valeur, demee sa daraja. Léeg-léeg di nga bëgg a arrière, mais sa daraja naan la boo arrière, gëmal sa bopp. Ngay dem ba dugg biir almeer yoo fi tëdd fa. Boo góorgóorloo rek mënoon ngaa dundaat 100 at ci kanam. Moo tax nit bu rëy sonal boppam. Li tax Yàlla wax ne al kibru ridaa yi, rëy sama mbalaan la, ku ko bëgg a sàngoo ma ñori la, parce que Yàlla rek moo ko attan. Mais da ngay gis ku ñu tuumaal ci mbir. Bàyyi san gis nga buñ la tuumaalee ci mbir, wala seexu naa ñu tuumaal la ci mbir, bul layal sa bopp.
Bul mer.
Yàlla nee na ñaari moom maa koy lijjanti. Aaye danoo taqaloo, xola aaye doxul seen diggante. Fa inna Allaha la yudiu ajral muhsinin ak fa inna Allaha la yahdi kaydal xaa'inin, dañoo taqaloo. Mu ngi mel ni fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Yàlla dafa ni fa inna Allaha, naka Yàlla, la yudiu, du sànk mukk, ajral muhsinina, fayu kuy def lu baax.
Dëgg la.
Waxaat ni fa inna Allaha, naka Yàlla, la yahdi, du jubal mukk, kaydal xaa'inin, pexe warkat. Koo dégg ñu tuumaal ko rek, warkat a ne ci ginnaaw.
Allahu akbar.
Koo dégg ñu tuumaal la, warkat moo ne sa ginnaaw. Parce que li tax mooy nit ñi bu ñu la bëggee tuumaal, dañuy xool ni cinq nga jëf, mais benn lañ ci am, ci benn bi la ñuy repéré pour tuumaal la. Bu ko defee ñëpp dañuy gëm ni kaat yi dëgg la. Bu boobaa doo tontu. Te nag réew mi laa wax de. Léeg-léeg ñu ne réew nappante la, léeg-léeg ñu ne réew nangam. Amul ku Yàlla bind ngay doomu aadama laa xajoo tuuma ci sa der. Amul ku mën a doon. Kun ko def doo nelaw.
Kanaa man faalewuma kii, faalewuma nangam ak yooyu nag.
Xoolal, Yàlla bindul ku faalewul dara. Asan, ñëpp xamante, ñëpp ay seetaanante, ñëpp ay siivrante. Kenn ku mu mën a doon kuy liggéey ci média xam nga ko. Ku mën a doon laa la wax xam nga ko. Ñaaray am nga wan ni ko xam naa la waaye ignoré naa la. Kase wala xam naa la waaye bàyyi naa la xel. Léegi rek bi may départ di ñëw, maa ngi dajeek ay boy yi TikTok. Pourtant dañu ñëw ci man, oustaz, man itam ma wan leen ni maa ngi leen di seetaan.
Waaw kay, dañuy kontaan.
Parce que nit ak avion ñoo yem. Gis nga avion lu mu gën a kawee gën a ndaw. Noonu ko jàppee ni daa ndaw, ñoom ñi ci kaw it noonu lañ jàppee ni da ngaa ndaw de.
Waaw, bu ñu lay seen da ngay tuuti.
Li nga leen lebal rek lan la fay. Avion lu mu gën a kawee gën a ndaw ci yow, ñoom it lu mu gën a kawee nga gën a ndaw ci ñoom.
Wax nga dëgg de.
Nit valeur boobu, gis nga bu ñu tuumaalee gor ci mbir, bu mu tontu.
Bu mu tontu.
Parce que amul atte yow mal xiyaam. Dafa am yoo xam ne lu tax Yàlla olof moo ni boo waree ren ba déwén mu jig la, dañ la koo Parce que lan la Yàlla atte wor bu yowmal xiyaamee ci seen xalaat yéen?
jiiñ.
Lu muy àtte?
Wor.
Lu muy àtte war?
Waaw, yowmal xiyaam. Mais Yàlla day atte ay julleem, ay wooram, ay génn asakaam. Man ak yow dañoo warante, Yàlla ci àdduna la koy lijjantee mu jeex.
Ah, du àgg fële.
Déedéet, fii la koy lijjantee. Dégg ñu ni ku war ren ba déwén mu jig la, dañ la koo jiiñ.
Ah, kon war du àggul fële.
Àggul, fii lañ koy réglé mu jeex. Danga maa wor, àdduna lañ dem. Bu ñu demee tuuti, jigéen la day sëy ci gàttal, nga xëy gis beneen góor, nga war sa jëkkër jàpp ci góor googu. Yàlla day bàyyi bañ doxal tuuti, mu jël mbëggeel gi taxoon nga daw topp waa ji, mu jël mbëggeel waa ji lonk ko ci beneen xale bu jigéen.
Sa daw sa jëkkër daw toppi ndaw soosu. Da ngay am jëkkër, situation baaxul, nga war ko ndax góor Yàlla day xëy ibbil ko situation yi, affaire yi di dox, nga mujjee doon xale ci moom. 2 weer, 2 fan yu ne nga ne ko doom may lu ma jëndee couche, doom may lu ma jëndee ordonnance, parce que Yàlla moo bëggul wor. Mook tuuma dañoo taqaloo ci ginnaaw lañ, kii daa ne fii rek, kii nekk fii.
War ak tuuma.
Waaw, léegi Yàlla ku mu yónni?
Yonent Yàlla Muhammad.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man bu may jàngale dama naan ginnaaw Yàlla rek ki ci topp, noonu laay waxee. Boo dee ba ku yonent bi man la ginnaaw Yàlla ku ci topp, ndax inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, wala ashhadu an la ilaha illallah ci julli, wa ashhadu anna Muhammadan Waaye yonent bi la ñu tuumaal soxnaam ni daa am far.
Rasulullah.
Yonent bi.
Sayyidatuna Aïcha. Dañoo xëy ni mook Safwaan dañuy bëggante.
Allahu akbar.
Te Safwaan daw na geste boobu bay bëgg a dee. Yonent bi bu musaan di dem xare da yóbbaale Sayyidatuna Aïcha, mu yóbbu ko xare. Sayyidatuna Aïcha bi gileem yi jug dafa dem di yeeslu pour cër bi ma jox yonent bi, gawar yi jóg. Mais comme moom itam dafa ne woon jigéen ju gaaw a gis boppam, mu ne lu tax ñuy dem?
Waaw.
Mu sàngoo mbaaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu rouge bi yonent bi yoroon. Yonent bi yegsee ak ampleur nit ñi, pour mu remarquer loolu du yomb. Mais bi mu demee ba nit ñi wàññeeku la yëg ni Sayyidatuna Aïcha ñëwul. Safwaan góor gu rafet la woon. Yonent bi daa wax Safwaan bu xeex amee wala bu ñu nekkee ci voyage, toppal ci ginnaaw nit ñi ngir lu war da nga for indaale. Mu ni Safwaan demal nga wëri Sayyidatuna Aïcha, ñëwul. Safwaan munu yor ñaari giléem, benn giléem la yor, mais ci maandu teem tax na mu bàyyi koog Sayyidatuna Aïcha, téyel ko nosu giléem gi di dox. Bi ñu dugg Médine, caqu Sayyidatuna Aïcha ci siire yu bari li ñu wax wadd. Safwaan takk bi mu ko doon takkal caq bi, ay nit jaar fa ni gis nañu Safwaan ak Aïcha ci àll bi, ñoom ñaar dañoo bëggante.
Allahu akbar.
Pourtant bu amee lënd Yàlla mënoon naa leeral mardi. Mais olof dafa ni tuuma alalu gor la, bul wër di setal sa bopp, bàyyi ak jamono mu teggi la sa tuuma. Jamonoy dox, jamonoy dox, jamonoy dox, jamonoy dox ba yonent bi laala ci ak Seydina Aboubacar. Xool Aboubacar yoonam newu ci ak bëgg yonent bi. Mais comme moom moo jur Sayyidatuna Aïcha, ab Seydina yonent bi nit la, mu xaw cee xaw a ignoré Seydina Aboubacar. Seydina Aboubacar dem na ba ni ko topp ma la ngir li ma la may Sayyidatuna Aïcha, dama la topp ndax l'islam yow la ko Yàlla jox.
Oh.
Du tey yonent bi sévère rek, ay Sayyidatuna Aïcha ñibbi seen kër toog. Mais comme yonent bi la muy wax ni li ma moom jëlee ko voyage, séddale naa ko, jox naa soxna yi ku ne sa cër, waaye xol bi Yàlla moo ma nattu Sayyidatuna Aïcha la bëgg. Léeg-léeg borom kër ci këram am na koo xam ne da koy dawal suba ngoon guddeeg bëccëg, dàllam du tilim, xam na waa ji, xam na xar kanamam, mais ku xamadi ki la Yàlla nattu kooku la waa ji bëgg. Moo gën a nëb ci kër gi. Ki lay dawal suba ngoon guddeeg bëccëg, saa yoo voyagé da ngay xam ne sama jabar ak moo baax, xoola xaj bële moom, waaye da ngay xam ne xaj boobu nga bëgg yow, parce que Yàlla moo la programmé ni kee nga gën a bëgg, mënoo ci dara. Parce que Yàlla fa wax ci Alxuraan: law anfaqta ma fil ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakinna Allaha allafa baynahum. Bu ma doon jël milliard pour Assane bëgg ma action bu Yàlla nee na da ngay sonal sa bopp, mbëggeel maa xam fi mu ne, maa koy jëlee foofu teg ko ci loxo nit.
Wallaay ndeysaan.
Mais élection yi ñu génn, Diomaye ak Sonko bi ñu xëccoo, ñi leen wër ñëpp ki ci gën a ñàkk ñoom ñaar dabuñu ko ci wërsëg.
Waaw, dëgg la.
Waaye Yàlla jël xolu xale yi logé ci ñaar ñële. Ñii di jël seen xaalis di financé, ñu jàppe leen ay mbaraankat, ñële lu ñu yor daw yóbbul ñaar ñële. Mooy ci ñii la ñuy jëlee xaalis bi, jël seen xol yóbbul ñële.
Allahu akbar.
Bi tànn jotee, Yàlla ni ñee laa tànn. Li tax Yàlla tànn leen mooy li neex Yàlla mooy dinaa leen téye ci kaso bi ba lu coow mën a am ci àdduna duñ ma leen rayal, parce que ñaar ñi dama leen a soxla ci réew mi.
Mu yanu leen yóbbu.
Mu yenu leen yóbbu kaso, Yàllaa leen fa dénkaane, parce que Yàlla moo ne ñoom ñooy toog, moo ko wax ci Alxuraan. Bi génn jotee Yàlla ne xaaral ma génn leen, ndax bu ma leen bàyyi woon ci biti riir meeg lu ne mën nañ ma leen rayal, te dama leen a war a teg 2024 ba saa su ma toobee ma wàcce leen ñeneen toog. Olof nag déggul olof. Nee na taal bu Yàlla taal sànni ca mat a gën fay ko. Waaw, taalu Yàlla da ngaa xam caxat la wala mboob, doo bàyyi Yàlla ak taalam. Xam na ñaata matt ci de, mooy ñaar ñi mu tànn, bàyyi leen ñoom ñu doxal. Yàlla ni ñoo ma neex, boo leen fa bëggee jëlee yow laa fiy jëlee.
Parce que kon déggee naa ci kon ni dogal bu ne wërta naqari borom.
Déedéet, Yàlla la neex. Nee na nguur gi maa ko moom, ñaar ñi laa koy dénk. Parce que Sénégal ñoo noonu Yàlla Sénégal dafa metti, teg fi ñi gën. Yàlla xool ni ñaar ñi ñoo ma gënal, ñoom laa fi teg, xool ma li leen neex, li ma war laa def. Bu réew mi neexee, bu réew mi naqaree itam, Yàlla ni ah sama benn góor gu nekkoon Faas, ngeen baal ma, boo ñëwee ni ko Njaay Xalifa tey dafa tàng, danaa la santal Yàlla mi la fi bàyyi mu nga yëg ko, ndax ñi ci almeeri waxuñu ko.
Daa wax dëgg de.
Waaw, Njaay Xalifa bu Faas kër Seydi Jamil, bu musaan yoon ni ko góor gi Baye Njaay tey sedd na, mun la santal Yàlla mi la fi bàyyi ba nga yëg ko, ndax ñi ci almeeri jàmbatuñ ko.
Wallaay wallaay jàmm.
Dëkk bu metti ñiy dund ñoo ko xam, mais ñi dee lijjanteetuñ ko. Buñ la tuumaale nag taxawal seetaan rek, bu ci wax ak kenn, bu ci revue de presse lu, bu ci am naqar, bu ci am lenn, Yàlla xam na li xew. Sayyidatuna Aïcha dem na ba fay toog seen kër.
Yonent bi bi mu maaree ba dem di ko jëli, Sayyidatuna Aïcha daa jug taxaw. Est-ce que xam nga ni Seydina Ali ibn Abi Talib dem na ba dóor ci jànku Sayyidatuna Aïcha pour laaj ko ndax mus naa dégg Sayyidatuna Aïcha di wax ci affaire Safwaan? Bu doon ñun da nga naan ko, da nga naan alma sa téléphone. Da ngay xool ku nekk Sonatel, da nga koy jéem a localiser, xoolal ma kan ak kan la waxal. Mais comme boobu téléphone amul, dara wóoru leen si Seydina Ali dem ba dóor jànku Sayyidatuna Aïcha. Sayyidatuna Aïcha dencal na ko mer boobu ci diiru dundam, parce que lu tax kon dafa mel ni Seydina Ali dafa xaw a mën a gëm wax ci. Yonent bi xëy bés dem di jëli soxnaam. Sayyidatuna Aïcha dafa mënoon a way yonent bi. Bi ci des ndaanaan la woon ci yonent bi. Bi ci des amoon na force ci yonent bi. Dafa daan wax yonent bi: góor gënu laa rafet, góor gënu laa mat góor. Yaa yaay ba nga nekkee benn doom ci baay, nekk benn doom ci yaay, boo amoon rakk wala nga am mag, nit ñi dinañ sonn. Xulixta mubarra'an min kulli ghaybin ka annaka xat xulixta kama tasha. Nu ko neex la daan waaye yonent bi Sayyidatuna Aïcha. Yonent bi ñëw, Seydina Aboubacar taaj leen. Xanaa xamoon ni jëkkër ak jabar saa yi amee problème, ki leen ni réglé, donte xale la, mooy seen kilifa ñoom ñaar. Diw yow waxal, ngay expliquer. Soxna bu borom kër ak soxnaam waruñoo nangu kenn di leen jubóole.
Borom kër
Soxnaam. Waruñoo nangu kenn di leen jubóole, parce que ndax ñoom ñaar war nañoo am complicité bu toll ni lu ñu mënul lijjanti nit waru ko lijjanti. Waaw, gis nga bàyyi san jëkkër ak jabar seen dëgg nan koy lijjanti jamonoy kaf ak ree.
Seen dëgg.
Waaw, mooy bu ñuy waxtaan ci guddi gi, nga jëndal ma dibi wala nga defar reer, ñu toog nii di reetaan, naa ko ah bee man kat dafa am lu ma lay ñaan loo xam ni sama sikk la, mooy dama am tàngoor, boo meree damay doon dof, waaye du ma ko tey parce que maa la tànn nga gënal ma ñëpp, ma jël la def la première, mais dama lay ñaan ci sama matadi googu, fu ñu jubootee, fu ñu xulootee ba mu sentir loolu ñëw na ci man, dalal, parce que sama xarit nga. Bu ma sañoon tamit bu ñu amatee problème bu ci waxtaan ak diw, nañ ci waxtaan ñun ñaar, parce que boo ci waxtaanee ak moom, transitivité de relation day am, day dem waxtaan ci ak koo keneen, keneen waxtaan ci ak keneen. Man ak yow bu nu jubawee dañuy xoolewaat suñu wax ji ñun ñaar. Jëkkër ak jabar fi mu seddee la ñuy waxtaanee, mais fi mu tàngee duñ fa waxtaanee.
Waaw, fexe wax ji bañ a gaaw génn.
Gaaw a génn ak réaction gaaw a maye baat. Jantal du gaaw a maye baat.
Gentleman.
Waaw, jantal. Jantal du gaaw a maye baat. Jantal balaa ngay maye baat, soxna si war na laa ñaan baat sax nga génn ci biti. Man na koo dégg mu naan am la ak ñàkk la laa yemale, bëggul. Ku bëgg du amal, du yemale am ak ñàkk.
Waaw, am ak ñàkk.
Ku bëgg bés bu ne day na am doon farata ci moom.
Woy say mbokk ñu ñëw.
Assane, dinaa la wax baat bu neex après balaa may réer foofu. Sayyidatuna Aïcha, xoolal ni yonent bi toll ci Yàlla, mais Yàlla fexe na ba bi Aïcha wax tegul diggante yonent ak jullit, dafa teg diggante borom kër ak soxna. Xam nga Yàlla ne ci Alxuraan: laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Yéen góor ñi ak yéen jigéen ñi, bu ngeen dee waxanteeg yonent bi, na seen baat gën a féete suuf. Mais yonent bi la wax foofu. Seydina Abubakar teg yonent bi, teg Aïcha ni ko lu ngeen jote? Yonent bi na Aïcha na wax. Aïcha ni non non, du ma wax, yow yaay wax yow.
Waaw waaw.
Ñu ne yonent bi waxal, yonent bi ne déedéet, Aïcha na wax. Aïcha ni ko waxuma, yow yaay wax. Am na jigéen ñoo xam bu génnee sa kër day feeñ ci yow. Te Yàlla waxoon na ni yonent bi dama ko yónni, mais faw ngeen xam ni nit la comme yéen. Xul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya. Damay sangu, damay sol yére, damay parfum, damay julli, damay lekk, damay naan. Nubuwa gi Yàlla moo yónni Jibril mu ñëw wax ma ko, ma wax leen ko, pare naa ci.
Est-ce que Bu loolu weesoo nit la.
Pour nit ñi xam loolu laa. Mais boo demoon seeti sa sëriñ mu wànnent doo am jàmm si sa waay tey dama ah sëriñ ba warta wànnent.
Ah kay.
Mais dimension bi nga ko teg, Yàlla dafa ne yonent bi wàccal, yow ak nit ñi yéen a yem. Différence bi ngeen am mooy yuuxa ilayya, da ngeen ma da nga maa joxloo joxul yonent yi. Ñu ne yonent bi waxal, yonent bi ni du wax. Ñu ne Aïcha waxal, Aïcha ni kon na jug ñibbi. Ñu ne yonent bi waxal, yonent bi ne xam nga lu jot rek. Aïcha ni ko fexeel boobu na nga wax dëgg, man ma rafetal wax ji ndax cofeel bi ma am ci yonent bi, na nga fexe ba na nga ma wax dëgg, na nga ma waxal dëgg, fexeel ba bul ma sosal. Seydina Aboubacar dafa tiit ba mu wax Sayyidatuna Aïcha, parce que moom dimension yonent bi mu ànd ak yonent bi moo fort. Yonent bi daal ni waaw, dañ ñu ma dafay bëggante ak Safwaan nangam ak nangam, wax ba daanee. Sayyidatuna Aïcha ni ko biñ ma lay may 6 at laa am, bi may ñëw ci yow 9 at laa am, ñu may ma la. Jotumaa xam sax lan mooy mbëggeel ak nit dina bëgg ak nit dina bañ. Jàppoon naa ne mbëggeel ci papa ak ci yaay dong la yem, foofu nga ma fekk jëlee ma ci ñoom ñaar. Miinu ma ku dul yow, ñaar ñi sax xamatuma seen discussion ak seen communication. Sama àdduna yëpp dama la koy yebbil. Xam nga ma bu baax, man Sayyidatuna Aïcha man la kan. Góor bu tukkee war nañ ko wax ci soxnaam loo xam ne bu ko nattee war naa xam moom la wala du moom. Alaaji, oto bu yàgg daw Dakar Touba xam na ñaata doo daana ne ci diggante bi. Ku bàyyiwul koo jot takk, alaaji, di nga baax na.
Ah, ku bàyyiwul koo jot takk.
Waaw, ah mais oto bu yàgg dem Dakar Touba xam na ñaata doo daana ne ci yoon bi.
Dëgg la.
Xam na yu nganda, xam na yu suufe, xam na yoo xam ne buum dong la.
Même bu lamp yi fayoon mu xam fi mu teggee.
Déggoo lu ma la wax, am na jigéen ñoo xamante ni boo toogee ak ñoom wala ngay wax Ndeysaan, diw mi de pourtant génn nañ waaye yàgguñu parce que daa nday. Même diw mi sax man ak moom génn nañ mais jotuñoo gisee, téléphone rek lañ yam. Yow Yàlla, suñu mariage kañ lañ koy dox ñun ñaar? Doo ci jële gàcce rek nga ciy jële. Tuuma boobu Yàlla nag bi mu paree nag ci la wàcc Alxuraan daan ni ku tuumaaloon Sayyidatuna Aysa, képp ku bokk ci tuuma bi dañ la dóor 80 yat.
Est-ce que ñu ko tuumaaloon?
Daan naa ko wax jamono ji Sénégal xawee rëb, ma ne bu fekkente ni dañoo tuumaal nit ci dara, mu am ak mu ñàkk am, donte am na waaye ay nit seedewuñ ko ba mu mat ñeenti nit, kenn ku ne war nañ laa dóor 80 yat, ku ci wax war nañ laa dóor 80 yat. Ah, tuuma bi fi amoon ba ku ne wax ci tuuma boobu, ku ko fekkeewul laa la wax, te toog quartier général wala grand plateau nga wax ci te wóoru la, kenn ku ne war nañ laa ñamal 80 yat bu Sénégal doon doxee charia.
Ah, ci àtte sharia.
Communication bu ci waaye def te wóoru la ci, dem naag demul, wóoru la, yow dañ laa nettali rek nga gëm. Yàlla nee na yow mi ñu nettali nga gëm, tëddal 80 yat.
La ilaha.
Yow mi ko fekkee te nekk benn nit kase, nga yëg ni yow fekkee nga ko, yaa ko nettali, Yàlla ne la dañ lay dóor 80 yat. Yow tamit, yow mi nga xam ne yow kase yaa assisté, tant que matoo leen kaat, kii jóge Touba, kii jóge Tivaouane, kii jóge Yoff, kii jóge Kaolack, ba ngeen daje yéen ñeent ñëpp ci même place bi, fekk waa ji ci kaw ndaw si wala ndaw si ci kaw waa ji, yéen ñeent ñëpp ba pare nag Yàlla ne ngeen nekk ay nit yu maandu, ngeen bañ ko def geerukaay. Bu ngeen maandoo dëgg la. Yonent bi jigéen ñëw na ci moom ni ko damaa njaaloo, mu fël xel mi, dangaa ëmb, mun ko am, mun ko demal ba am doom. Ndaw si dem ba am doom ñëwaat ni ko dama bëgg nga laabal ma, mun ko demal ba nàmpal. Ndaw si di nàmpal ñëw ni ko commencé naa nàmpal, mun ko demal ba xale bi fer. Bi xale bi feree ci lay doo wax ne nañ ko dóor 100 yar ci.
Allahu akbar.
Ndax daw coow loolu ni mu rëyee ci nopp bu ko yonent bi mu ne daw. Ñun da ngay gis góor bu toog, gis naa ko toog ci téléphone yi passé, daal di xale jigéen ñi avant ñuy def seen opération yi, koo ci musaana tim day neex, bi mu ko defee ba bi ñu ko defee ba tey neexatul. Gis nga wax jooju ni mu feebaree sama xol bi, ma ne ndeysaan kii xamul, xam naa àdduna ni muy doxee, mu ngi koy def di kaf di ree, télé yaa ngi koy jël, mu def ko fowukaay, waaye balaa mu doon xam ni wax ji métti na mu commencé bi jaw ba ay doomam wër ko.
La ilaha illallah.
Allahu akbar. Muy wër si pour supprimer affaire yi.
Sooy.
Fekk c'est trop tard.
Nit a ngi toll ci jamono foo xamante ni sa deret daa tàng rek ngay wax lu la neex. Bu nit dul xalaat jëm mag ak njabootu ëllëgam, lu nekk na ko def, parce que xamoo ki ngay am doom ëllëg lu muy doon. Bàyyi war ta wutal doomam xas ci digg penc mi, nday war ta wutal doomam xas. Day léeg-léeg ngay gis jigéen di feccantu, xanaa xamoo, surtout ñuy bënn seen yaram yi, yaramu xale dafa dëgër.
Waaw.
Loo ci bënn day rafet. Bis boo commencé jëm mag ba sa yaram commencé bàyyi ngay xam ni jaru ko woon.
Ah, yaramu xale dafa dëgër.
Boo ko bënnee day toog.
Waaw waaw.
Day rafet.
Waaw.
Boo bënnee fi day toog, day rafet. Waaye boo juree lu mat 21 doom ba yaram bi commencé bàyyeeku, ba yaram wi ras di dellu, di nga xam ne bën bën yi yëpp taxaw woon.
Allahu akbar.
Tuuma yooyu nag mooy bi ma lay wax, man faruma fenn. Ci Yàlla laa far.
Waaw, loolu leer na.
Man moom faruma fenn, ci Yàlla laa far. Waaye bu doon tuuma yooyu continué di teg Sénégal ay charte, ku ne war ngaa ñam sa 80 te Yàlla nag naa la xamal dara de. Diineem ji mu fi tegoon ba tey diineem jooju moo fi nekk. Mooy ñun nañu oyofal diine ji, mais yow mal xiyaam lu mu waxoon dina ko def. Ku mu dóorul fi 80 boo ëllëgee dina la ko dóor fële. Xanaa jéggalu.
Am na baare, ah.
Ah, fii am na baale di.
Baare.
Ba koy baare.
Maanaam li mënees na koo tuub, comme man mi ci waxoon exemple, moo wax ci ba wax ni moo ko def moom la.
Da ngay dox ba dajeeg moom ni ko ku baax na nga def, baal ma àq, dama laa tuumaaloon ca wax ja amoon, parce que Yàlla du moom ngay baalu, nit ki ngay baalu. Ni ko waxaloon naa la nangam, wóoruma, damaa bokkoon ci riir ma, maa ngi lay ñaan fii nga taxaw, mbaa baal nga ma àq, mun la baal naa la àq, ngeen wàccoo yéen ñaar. Yàlla teral ba teral xeetu yonent bi ni leen korite ak tabaski, nuyonte bi ngeen di nuyonte, kenn ku nekk ni sa morom baal ma àq. Am na àq yu muy wàññi, mais am na yu mu dul wàññi. Sa morom tukki, nga jaar ci soxnaam ginnaaw, sëy ak moom, jàkkaarloo mu naan ko baal ma àq, mun la baal naa la àq bële, wax ko ko sariya ne wax ko ko, boo ko waxul du la baal de.
Ma ne ko jaar naa sa soxna si nga koy wax.
Ah.
Doy na waar de.
Mbaa doo dem bàqee.
Wax nga dëgg de, wax ko ko dem bàqee, wax nga dëgg de.
Waaw, moo gën de wax ko ko dem bàqee, yee gën ngay dem a yóbbaale.
Waaw, xam nga léegi dama naan tëll gis Assane taxaw daw tuuti, benn jigéen daal di ubbi otoom dugg. Man ah, gis nga ko de, yab na benn jigéen, ah, day kii ji de.
Yaa ngi laaj lu neex.
Te oustaz, loolu dafa fees jamono. Dem na ba Assane dootul ñimee romb jigéen gu nekk fu doy waar, foo xam ne insécurité la, mu yóbbaale ko ndax tuuma. Dina dem ba soay bu dootul ñimee dugg kër xale bu jigéen boo xam ne appartement la, moom rek a fa nekk. Dootul ñimee ànd ak xale bu jigéen dugg biir appartement am, donte ne xamuñu lu mu fay wut. Ci lépp tuuma, maanaam mu mel ni tuuma gi dafa dem ba nit ñi dañoo dem ba ragal. Yow oustaz, bari na looy moytu tuuma yi ne ci penc mi la. Et pourtant loolu bu jamono bi normal garaawul. Oustaz, fekk fii benn xale bu jigéen taxaw, foo jëm soxna si, mu ne ko bërëb sàng, mu ne ko fi nga nekk wóor, duggal ma yóbbaale la. Bu dee jamono bu normal wóor wóor, maanaam dara néew ci. Mais tey ku ko defoon ñu ne ah, gis nga ko de, jigéen ñi rek la ñuy yóbbu de, gis nga ko de.
Yóbbu de.
Maanaam kenn mënut a mucc ci tuuma si.
Liggéey woon na ba wàcc tëddoon te gisaat naa ko biig mu génnaat ndànk.
Waaw, gis nga ko, waaw, sa jëkkër génnaan na, jaar na fii de, taal na oto bi.
Maa gis guddi la fi génne taxi dem.
Xanaa xamoo ni
Xamoo ba xam hôpital la dem si guddi gi, xamoo fu mu dem.
Sooy bu xanaa xamoo ne ndaanaan pire, nitu média pire na fexe ba njabootam duñ bokk ci média.
Duñ ci bokk.
Waaw, ndaanaan pire dina fexe ba njabootam duñ leen gis ci média bi. Sa njaboot da nga leen di denc ci ginnaaw, yow nga jàkkaarloog nit ñi, parce que yow la Yàlla wax ni la yaa war a wax.
Wallaay ndeysaan, mooy yoon de.
Mais gis nga bis boo weeree sa waa kër, dama mus a, li ma lay wax nii, dama mus a seeti génn góor gu ne Tiwaawan, dañoo dajee benn conférence bari may firi, mu ne ma dinaa la defaral bayre boo xam ne ci deru tama, wutal ma deru tama, doo waxandoog sa nawle. Ak xale li ma lay wax yàgg na.
Waaw.
Ma dem kër géwalee yëmbal wuti deru tama boobu, borom daara jaa ngi dund. Bi ma demee ma seeti góor gi, bi ma ñëwee ñun ma sëñ Mansour borom daara ji moo ko woo. Ma jóge fa ni kon naa dem kër Ndey Mareem, soxna Ndey Mareem mook sëñ Mansour si Jamil ñoo bokk ndey ak baay, moo jur maam Abdou menn, maam Abdou Aziz, maam Abdou mooy soxna yi sëñ Bay si Abdou. Ma dem seeti ko di ndékki, mu ne ma ah da nga ñëwoon Tiwaawan tey? Man ko waa du ma fi ñëwoon. Koy seet? Ma ne ko góor gi diw. Mu ne amba jàmm la? Ma ne ko waaw. Daf ma waxoon naa wut deru tama mu defaral ma bayre.
Wax ko ko direct.
Parce que sëriñ la. Ma ne ko dafa ni moon naa wut parce que maa ngi xalaat mu wutal ma ci ndoolent. Mu ne ma Mouhamed, bari na lu nit di sangoo bu yow biir bàmmeel la koy fekk.
Bari na lu nit di sangoo.
Buy wow biir bàmmeel la koy fekk. Mu ne ma bi ci des mooy ndaw bu weeroo wow.
Bu weeroo.
Wow mooy géej moom boo ko ajee ci kaw léegi mu wow. Mu ne ma ndaw soxlawul bayre, mucc la soxla. Ma Abdou Aziz Dabakh, xale Tiwaawan yi mos nañu def délégation wala ñenn ci xale yi am tuur wasifa, ni ko dañoo bëgg tur Yàlla boo ñuy jox ñu koy zikkar. Maam Abdou ni leen tur Yàlla bi gën ci xale mooy am métier. Ci laa xamee ni du bayre bi laay soxla, du nangam laay soxla. Xam nga lu am gis nga bàyyi sax loo defal Yàlla ba boo génnee romb cinq personnes, trois yi xam nañ la, tàllal nañ la loxo. Boo rombee ay nit sooy ba xam nga man lu may sant Yàlla, léeg-léeg ma dugg fu rang am ki ni rang gis ma sopp ma génne ma ci rang bi. Daal di ma yow dama laa sopp oustaz ndax yonent bi. Bu ma demee Màkk damay def vidéo wax ko Bugaan, ma ne ko lii may am yonent bi di ko waral, yow bu far doon am yow yaa ci Yàlla pour ma faral la. Ndax facilité nit ñi xam ma ci sa loxo la jaar. Facilité yi ma am oto bu rafet donte ci sama wërsëg la bokk ci yow la jaar. Facilité yi ma am nit ñi fu ma romb war a rang du ma rang, Bugaan ci sa loxo la jaar. Ba pare lëjaloo ma nag ma bàyyi ak sama mémoire may doxal nu ma ko sentiré ci télé bi.
Maanaam orienté wu la.
Waaw, Bugaan orienté wu ma. Man maay def lu ma neex, léeg-léeg plateau damay sentir def lu ma sentir lu ma neex, même bu amoon lu ko naqari du feeñ ci xar kanamam. Te Yàlla dafa ni gor du soppeeku. Gis nga saa yoo génnee ci fenn sëllëx ñooñu suuf fi nga jëm, nañ teel a wut ay verre yu baax takk ko. Di la xaar. Génnee fenn sëllëx leen suuf fa nga jëm, nañ takk verre yu baax.
Allahu akbar.
Da nga leen koy sëllëx.
Waaw, dëgg la.
Nit du maye lu mu amul. Tey fii ñu toog nii bu ma la waxoon ndax amoo fi greffage may ma, doo ma may. Waaye bu ma la waxoon doo ma baal daggal ma sa sikkim bi tuuti nga wut lañ sa.
Waaw, dëgg la, wallaay de.
Nit Koo gis mu attaqué dara ci dara rek da nga ciy tey ci mbiram.
ndax loolu laa am.
Léegi nag sunu jamono bii léegi yàqu na. Man day li nga wax nii dama ci rus a wax ni du ma yóbbaale, parce que dama daan wax naan lu tax nit yor ñeenti place te yóbbaalewul kenn, dama daan wax loolu. Mais naka te tolluwaay la. Parce que dama daan taxaw nii daan jàngale ay Sacré-Cœur cours particulier arabe. Mais damay gis ku yor oto ku ko arrêté du taxaw. Mais man dama toll foofu dama naan da nga yóbbaale nit mu jël sa téléphone parce que sa xel du ci nekk. Da nga yóbbaale nit ay bagage day nekk ci ginnaaw, surtout xale jigéen ñi ngay wax. Da ngay daje parce que ñaar yi ma ko mus a def yëpp ñaari xale jigéen dan maa doxaan nag. Après ma bàyyi ko.
Waaw, ci yóbbaale rek.
Yóbbaale rek. Dama benn fajar la rek. Ma jógee gàmm. Ndaw si horaire bi raw. Ma ñeewante ko. Man ko looy def? Mun ma horaire bi laay dab. Xam nga horaire moom bu la jiitoo bu 9 heures ngay xaar. Ma yabal ko ay bagage am sama oto daw ba wër horaire bi taxaw mu yéeg laaj ma sama numéro ma jox ko ko. Mais comme damay egg nelaw ndax gàmm laa fanaan, bi ma yeewoo gis naa appel am yu bari, gis naa message am.
Teraanga nga ko defal.
Waaw, ñu waxtaan, waaw mu bëgg maa terale xol bi.
Pourtant maa nga ko nangul rek. Ay wax yow. Loolu lu baax la.
Teralee xol bi.
Maa ragal sama jabar moo tax.
Ay.
Maa ragal sama ñi si des dama leen romb benn jour mu tàng, mais xam naa ni salon la ñuy liggéey parce que ñu ngi yor ay tet. Ma ibbi yóbbaale leen ci ginnaaw ñu toog. Ma leen yóbbaale ma wàcce leen ci beneen arrêt bi doom jëm, ñoom ñaar ñëpp ñu jël sama numéro. Yàggul après ma gis ñu commencé di ma wax yooyu, te man dama ñaaw njort, man ku ma nopp ma foog ni am na ku la yebal ci man. Man boo naa ma dama laa nopp, ma naan kii am na ku ko yónni.
Waaw, dëgg la.
Ku ma bëgg a freiner. Parce que xam na ni góor mënoo koo jaar fenn fu dul ci jigéen.
Allahu akbar.
Waaw. Moo kaay ma may la xaalis, may xaalis loo ma ci invité sa kër.
Waaw.
Te xale yi nekk fi sawar te du nettali ñaar ñooñu koo ci yónni mu dem.
Waaw, am na ñaar ñu sawar lool.
Waaw, yónni leen. Boo ma naree jox.
Waaw.
Jaru nga naa ma ñëwal sama kër. Kër gi mën naa nekk beneen invitation ci leneen.
Assane, ñi wàcc ci état bi passé, koo ci déggati?
Kenn.
Kuñ ci tuddee bés?
Kenn.
Koo ci jàppoon suba ngoon guddeeg bëccëg di ko waxal baax baaxam, di ko tagg suba ngoon guddeeg bëccëg, boo ko gisatul, ñuy bees ni boo leen bëggee tagg, bu nu yeewoo war nañoo xam yaay kan.
Ñoo xam noonu.
Tet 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 tet. Waa ñi ñan daan wax naan sous patronage.
Waaw.
Déggatoo ko ci.
Déggatuma kenn ko ñu sous patronné amul ci réew mi. Déggatuma ñooñu. Am na ku ma doon laaj tey ni ma affaire man ko affaire politique de, li ma ci xam nag bariwul de. Mbaa ma ne ko mbaa yëg nga ni sax ministre yi toog xaw ma leen. Man Jomaay Sonko laa ci xam, Alxaaji Maalik Gaa sa laa xam.
Rek. Rek.
Waaw kese. Billaahi wallahi tallaahi, ministre bu ma dajal xaw ma ko.
Est-ce que
Parce que dama jël itte gi jox ko yonente bi, parce que daf may jox bés bu nekk añ ak reer te du reer si, daf may jox bés bu ne añ ak reer te du añ si.
Est-ce que
Yonent bi bés bu ne mu ngi may jox añ te du añ si, bés bu nekk mu ngi may jox reer te du reer si.
Sallallahu.
Kooku laa ni comme xeewul, damay langaamu foofu ba mu dëgër, leneen lu ñëw nag du fees sama bët bi. Assane, loo am ci àdduna bu mu la jaaxal, musoo gis benn xaj bu la romb wala benn kuti bu la romb di dawal oto. Déedéet. Xaj boo fi dégg mu doon nu kër tubaab la moo ko bind bàyyi ko fi, ne nañ ko ko fi bàyyil, Assane.
Non, xam nga li nga wax noonu dafa am solo si bërëbu liggéeyukaay bi, ndax am na ko xam ne mas naa ñëw fii di bëgg liggéey, di expliquer. Ma ne ko ndax fan nga jaar, mu expliquer fi mu jaar quoi. Ma ne ko ah, am nga permis loo jóge? Mu ne ma noonu xam nga fee expliquer, maam wax leen lu ñaaw fee, mu wax ñëpp lu ñaaw. Ma ne ko après dinañ ko wax kilifa yi, mais xam naa ne kon bu ñëwee fi, bu fi jógee dina leen wax lu ñaaw. Moo tax loolu nit ñi dañ see war a yeewu. Comme ça tey ji boo nekkoon seen TV nga ñëw fii bëgg fee liggéey, buñ la laajee foo jaar, nga ne seen TV loo fa nekk, nga ne ah, seen TV jàmm laa siq ñoom nag sama wërsëg fa jeex.
Bañ a wax.
Waaw.
Fi nga jëm si dañ lay ñeme sax, dañ lay ñeme.
Waaye boo naan ñoom dañ may def nii, dañ ma doon def nii, et puis xaalis ba nii, est-ce que wax lu bare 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 nga nettali ko ngir bëgg ñu jël la. Kooku bu la jëlee du nit.
Macha Allah.
Loolu la oustaz wax noonu.
Baal ma rek kon ci tuuma bala.